Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte kontaante ci topp bi ngeen ñuy topp fii ci Jàmmaarloo TV. Di leen wax ni woy leen di abonné, di partager, di aimer lépp lu jëm ci wàllu information ñu koy mën di partager ak yéen. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaarlool àdduna ñëpp xam nañ ko, ñu bëree bëri min nañ ko, rawatina lu jëm ci wàllu làmb. Mu nekkoon champion, nekkoon ndaanaan, nekkoon koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, muy Mame Ndiambane, Mame Ndiambane Diong, Mame Ndiambane le grand champion. Mame Ndiambane ku ne xam na ni fii la nekkoon ci réew mi, def fi lu nekk, doon fi bëre, suñ boroom mayoon ko fi tur ba xale yi baree baree bare bari bëgg làmb. Tey buñ dee wax ancien gloire rek, kenn mënta wax génne ci ki nga xamante ni mooy Mame Ndiambane. Ginnaaw ba mu tëddee feebar, ñu ne dafa amoon jabet bu yàggoon na loolu ci moom, tëraay bi it yàggoon na loolu, mu ko doon sooxaale aussi, mu nekkoon loo xamante ni tawat bu metti la woon ci moom, muy Mame Ndiambane Diong. Waaye li ñuy faral di wax, kullu nafsin saay xatin mawtin, bakkan bu ñam dund rek di nga ñam dee. Tey ci àjjuma ji suñu boroom jël na ki nga xamante ni mooy Mame Ndiambane ay 11h jàpp 10h ci leen jot information bi ne Mame Ndiambane génn na àdduna fële ca Fatick, dëkk bu ñuy wax Foundiougne. Kon ñu ngi koy yëgal waa àdduna, di ko yëgal waa Sénégal, di ko yëgal njabootu làmb, ndax Mame Ndiambane tëraay bi yàggoon na loolu loolu loolu. Mame Ndiambane dafa amoon jabet, waaye kenn déggu ko fenn ndeysaan muy yuuxu wala mu koy wax. Ginnaaw ba nga xamante ni lii xew xew na, ndax lépp lu suñ boroom def rek dañ koy nangu, te kullu nafsin saay xatin mawdin. Kon mbokk yi, rawatina yéen ñiy bàyyi xel Jàmmaarloo TV, Mame Ndiambane le grand champion jóge na fi tey ci àjjuma yi di tombeek la 14. Waaye bis bi mu génn àdduna bisu yërmande la, bisu weeru koor la, weerub yërmande la, bisub yërmande la. Ndax bu ñu waxee weeru koor wax, dañuy tëj lépp luy buntu safara, ubbi li nga xamante ni moom mooy buntu àjjana. Buñ dee wax bis, wax bisub àjjuma, kenn ku nekk xam na ni bisub yërmande la. Mame Ndiambane ci la génn àdduna ay 10 heures jàpp 11 heures fële ca Fatick, dëkk bu ñuy wax Foundiougne. Kon ñu ngi leen koy yëgal, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel làmb. Waaye di ko jaale tamit képp koo xamante ni séeréer nga ci réew mi, képp koo xamante ni dangay làkk séeréer, ndax ku ne xam na ni Mame Ndiambane deretu séeréer moom mooy daw ci yaramam. Waaye di ko jaale waa Gànjaay, waa Gànjaay ñu ngi leen koy jaale, doomam ya fa nekk, rakkam yi, xaritam yeeg soppeem yépp ñu ngi leen koy jaale, di leen jaale Mame Ndiambane. Mbokk yi, tiis ak naqar bu dar ci njabootu làmb. Mame Ndiambane nekkoon koo xamante ni champion la woon, bëri lu mu def ci réew mi, ba tax na ñu ngi koy jaale kas-kas mi nga xamante ni su bëggee làmb Mame Ndiambane mi moom moo tax. Waaye ñu ngi koy jaale Adama Ndour mi nga xamante ni waykat la lu jëm ci wàllu làmb. Di ko jaale ki nga xamante ni moom mooy président AC Gloire yi di Manga, ndax digganteem ak Mame Ndiambane daanaka ñoo bokk génération, sorewuñ, ñoom ñaar ñëpp nekkoon ay xarit. Kon ñu ngi koy jaale Manga, mu jàllale ko ci AC Gloire yëpp. Waaye di ko jaale président CNG, mu jàllaleel ñu ko ci monde lit njabootu làmb yëpp yëpp, muy Malick Ndour. Ñu ngi koy jaale ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiambane. Kon mbokk yi, li nañ fi jotoon ci information ne Mame Ndiambane le grand champion, Mame Ndiambane nekkoon ku mën a bëre, Mame Ndiambane nekkoon koo xam ne tamit nit ku baax la, nit ku jullite ci information yu nu jot a for ci moom, nit koo xamante ni wax du ko raw, nit ku bëgg mbokk, nit ku bëgg partager dem na. Waaye rafet nañ njort ci moom ci bis bi mu génn àdduna, ci weer bi nga xamante ni ci la génn àdduna, muy weeru koor, waaye rawatina muy bisub àjjuma. Kon nag tey sunu jullee seen kër ba noppi ci la ñuy denc ki nga xamante ni moom mooy Mame Ndiambane.
Ñu ngi koy yëgal képp koo xamante ni rek soppeem nga woon, xaritam nga woon. Waaye yow miy seetaan vidéo bi, nga partagé ko ngir ñu ko yëgagul mën koo yëg, ndax lii tiis la ak nakar. Jàmbaar wàcc na liggéey, champion daanu na ginnaaw ba mu tëddee woon feebar, am li nga xamante ni moom mooy jabet, waaye mu ko doon sooxaale. Tey suñu borom ñëw na def li nga xamante ni moom mooy li gën. Buñ jullee 5 heures ba noppi tàkkusaan, suñ jullee tàkkusaan ba noppi ci lañ koy denc moom Maam Njambaan. Kon nit ñu ngi koy jaale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko jaale aussi premier ministre Ousmane Sonko, di ko jaale tamit ministre sport Khady Diène Gaye. Ñu ngi leen koy jaale bu baax, di ko jaale képp koo xam ni yaa ngi nekk ancien mbër, nekk ancien gloire, ñu ngi leen koy jaale ñoom ñëpp. Waaye di ko jaale tamit képp koo xam ne lutteur en activité nga, ndax tey buñ dee wax làmbi tey, làmbi démb moom moo tax. Te kii di Maam Njambaan dafa bay waaram ci réew mi, dafa bay waaram lu jëm ci wàllu culture, dafa bay waaram lu jëm ci wàllu aada, rawatina lu jëm ci wàllu làmb. Ndax nit ku nekk sa dëkk nga am, nit ku nekk sa gox nga am. Tawat bu yàgg téye woon ko ba tax kenn déggatu ko woon, kenn gisatu ko woon fenn, waaye ñu doon jot ay nouvelle ci moom ne dafa am jabet. Loolu moom moo bokk ci li ko gënoon a téye ba tax ñu baree bari gisatuñ ko woon, déggatuñ ko woon. Mu nekkoon champion, nekkoon ndaanaan, nekkoon jàmbaaru faq dëdd, nekkoon nit koo xamante ni tamit ku amoon personnalité la, ku amoon dignité la, ku bëggoon njaboot la, te ku bëggoon tamit mbokk la, ku bëggoon it làmb la. Ndax ku ne xam na ni réew mi làmb dafa nekk loo xamante ni culture la, aada la ak cosaan. Te boo waxee xeetu séeréer rek danga naan làmb, buñ nee làmb rek nga séeréer. Kon kullu nafsin saayi xatin mawtin, ñu ngi koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge. Yàlla na ko suñ boroom teeru ci yërmandeem, yàlla na ko àjjuma ji gunge ba fi nga xamante ni moom mooy bàmmeelam, mu xippee ji fi nga xamante ni moom mooy àjjana firdawsiya. Ñu ngi koy jaale bu baax a baax a baax képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel Jàmmaarloo TV, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi nga xamante ni foofu la jógee. Yàlla na bàmmeelam nekk noflaayam moom Maam Njambaan Jong. Ñu ngi koy jaale képp koo xam ne rek séeréer nga, moo xam séeréeru musulman nga, moo xam séeréeru chrétien nga. Waaye di ko jaale ancien mbër yépp, ñoom Manga, ñoom Mohamed Ali, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale, ak ñi nga xamante ni tey ñoom it ñoom ñoo ko jiitu. Ndax ku ne xam na ni Maam Njambaan kenn dootu ko présenté ci réew mi, ndax ndaanaan la woon, jàmbaar la woon, nekkoon champion bu mag a mag a mag a mag a mag. Kon mbokk yi, li lañ fi amoon ci information bu tiis bu metti, waaye mënta ñàkk ñu partagé ko ak yéen, ndax jàmm bi ak pexeem, yàlla ak dogalam, te kullu nafsin saayi xatin mawtin, fa mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jóge. Ñu ngi koy jaale képp koo xamante ni rek daan nga ko bàyyi xel di ko supporter, di ko jaale képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel lu jëm ci wàllu làmb, waaye di ko jaale képp koo xam ne it yaa ngi bàyyi xel seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV. Maam Njambaan Jong génn na àdduna tey ci àjjuma ji, kullu nafsin saayi xatin mawtin. Jërë ngeen.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.